Ñaar ci yow. Alors Saliou, lecture bi ngay def autour de cette actualité, Ousmane Sonko, ni mu waxee, ñu bëri jàpp ne il jette le discrédit sur la justice et puis le rabat d'arrêt, ñàkk gi mu ñàkkaat foofu am mook dossier bi ko soxal ak Mame Mbaye Niang.
Le rabat d'arrêt, je n'ai pas de mots de discours sur ça. Parce que c'est la justice qui a rendu une décision. Comme on a l'habitude de dire, yoon moo diis, mais lu mu dogal dañ koy nangu. Dura lex sed lex. Donc bu loolu wàccee ci kaw Ousmane Sonko, dañu koy nangu, donte jege ñaale wala mbokk wala nit du rafetlu sanction yenn yi, waaye yoon moo tëddee noonu, bu dalee ci sa kaw da nga koy nangu. Donc lu ñuy nangu la. Beneen partie bi mooy sa sortie ak wax yi nga xamante ni si daf ko jëmale ci kaw magistrat yi. Du lu bees, du lu bees. Étant opposant, mu ngi doon dal ci kaw magistrat yenn yi. Bi mu nekkee au pouvoir, mu ngi koy def ci ñi mu tabbal ndomba tànk. Am na ñoo xam ne dañuy dal ci kaw magistrat yi, ci ñoo xam ne dañuy taxaw ne la magistrat yi ñu affecté ñoo gën a dëng garabu yow. Waaw, donc mais bi effectivement, donc bu ñëwaatee ci loolu, xanaa gars yi ñoo bëgg a wax rek, mais yàgg na di wax loolu noonu. Donc du lu bees, dañu bàyyi woon yële xëy na parce que posture opposant bi nga xamante ni moom la yor moo tax ñu nangu woon ko. Mais tey lépp lu mën a soppi doxalinu yoon mu ngi ci ay loxoom. Maanaam dénonciation bi di wax ni nangam lañ def, nangam lañ def. Waaw, dafa am loo xam ne
loo mën a dindi say loxo, jaratul nga taxaw di ko reeteet ci sa làmmiñ.
Effectivement.
Boo ko defee tamit sans ñu boo ko defee woon, bu ko defee woon beneen sens tamit, am ñu génnaat wax.
Waaw.
Ah.
Xam nga, bu ñu wootee les assises de la justice, ñu daal di waxtaanee justice ba pare, mën a jël juge des libertés mu nekk entre parquet beeg kaso bi, mën a changer, am majorité à l'Assemblée, mën a changer code de procédure pénale ak code pénal ci yenn dispositifs yi, dispositions yi nga xam daf ci nekk te jàpp na ni jamono weesu na ko, dañ ko war a dëppalewaat ak ni yoon di doxale. Jàpp ni tey jii war nañu mën a soppi lu baree bari ba war a tax ñu mën di convoquer magistrat yi à l'Assemblée nationale. Yooyu dafa doon wax yoo xamante ni si doo ko wax, da nga koy soppi, ndax proposition de loi de gouvernement bi ñoom ñoo koy def, projet de loi, proposition de loi, les députés ñoom ñoo koy def, te yaa am majorité fii, yaa yor exécutif fii. Politique pénale bi nga xamante ni moo fi nekk tey jii, yow yéen a koy def. Tey président de la République mooy présider Conseil supérieur de la magistrature. Am na yu baree bari yoo xam ni mën na ci soppiku. Donc dama jàpp ni lu ñu war a mën a soppi, doo taxaw di ko wax, da ngay dox ci soppi ko. Mais il ne faut pas ñuy jël quand le juge Sabassy Faye a rendu une décision, ñu ni c'est un magistrat qui a une probité boo xamante ni si c'est manifeste. Quand la Cour suprême rend une décision en défavage qui n'est pas une décision en tout cas qui nous honore, ñu ni magistrat yi fa nekk jubuñu. Loolu du lu rafet. Bu yoon joxee dëgg jox la ko, nga ni juge yi dañu baax. Bu yoon joxee dëgg joxu la ko, nga ni juge yi daf ci am ñu jubati. Il ne faut pas que ñuy verser ci loolu, rawatina ki nga xam ni yow tey ji yaay gis-gisu njiitu réew mi, yaa koy doxal. Am nga capacité bi, am nga pouvoir exécutif bi, am nga pouvoir judiciaire bi. C'est-à-dire politiciens yi, li ci ëpp bu nekkee ci opposition bi, dafay am point yoo xam ne du leen arranger, ndax nguur bu leen bëggee duma foofu lay jaar. Waaye ñoom bu ñu nekkee au pouvoir, daf leen di arranger, ndax ku nu bëgg a duma foofu la ñuy jaar. Léegi nag mu am ci beneen phénomène bu bees bu ci am. Boo xam ni yoon jàpp naa noonu la mës a doxee. Muy nga nekk ci nguur ba pare di laaj yoon, yoon dëggal lam atte woon, wàccul li mu atte woon. Tey jii bu doon dafa am beneen décision bu génn, nit ñi mën nañu taxaw di interpréter ni il a usé de son pouvoir, moo tax loolu am.
Donc on devait s'en féliciter par rapport justice li mu jël te arrangé wu la yow mi nekk ci pouvoir exécutif bi.
Mais bien sûr, par rapport Loolu dañu commencé di gis muy bari. Pouvoir bi def nañ loi interprétative, def ci ay modification te waruñ ci def modification, ñu wax leen ko ci njalbeen.
Dàq ko.
Ñu baree bari wax ko, mais ñu entêté wu dem ci. Bi ñu demee, ñu waxal Conseil constitutionnel daal di évoquer inconstitutionnalité, daal di koy dindi.
Tey jii bu ñu demaatee ba nga xamante ni beneen bii ñëw na, ñu daal di koy rejeté waat, ñu daal di dëggal la nga xam ni moom lañ atte woon. Dañu war a jàpp rek ni yoon mooy doxee noonu.
Très bien.
Mais nag boo ñëwee ci li nga xam ni moo considéré, moo ko moo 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 concerné doxalinu modification règlement intérieur bu Loolu Waaw, dinañu ci ñëw.
Concerné. Non, loolu deuxième partie. Dama bëgg ñu ñëw ci.
Li nga xamante ni moom la ñu mën a jàpp rek ci li ngeen ndargaajo dajale ko mooy bu nguur gi fi nekk di faral di jiital wax rek dénoncer, parce que le président Ousmane Sonko, le premier ministre Ousmane Sonko, bi mu nekkee ci opposition bi, mën nga def ay révélation, mën nga jébaane, mën nga wane ni ñii dañu nekk di doxal lu dul yoon, parce que ñoo téye appareil bi yépp. Yow tey jii yaa téye appareil bi yépp ci wàllu politique exécutif, sa président moo ko yor, yaay premier ministre am. Yoon yi maye ngir ñu mën a soppi yëf yi, adapté ko, moo ngi fi. Assemblée nationale la ñuy wotee loi yi nga xamante ni si mooy tënk kuréelu liggéeyukaay yu bari ak na ñuy liggéeyee ak coppi yu baree bari. Da nga war a jublu ci soppi ko, bàyyi di ko wax, parce que di woote naan kaay leen dimbali ma, wala kaay leen yërëm ma, wala nii ñu ma def du yoon. Yow li yoon war a doxe tey ci sa ay loxo la ne. Kon dama jàpp ne da nga ko war a soppi, waaye jàpp nañ ni bu ñu ko bu njort nañ ni bu ñu ko soppee rek dootul doon loo xam ne day arranger pouvoir bi. Bañ na ko ba muy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi mu nekkee ci opposition bi daan def ay chronique, muy président premier ministre Ousmane Sonko bi mu nekkee ci opposition bi di wax yu baree bari, dañu doon wax nu mu tuddati sur les points article 80 et article 256 je pense, dañ ko war a dindi, ba Ousmane Sonko bind ko ci page Ni dañ ko war a dindi.
Les articles liberticides.
Tey ils sont au pouvoir, ñi dem ci commission ba bi ñu demee dialogue, ñi dem ci commission yi, ñoom ñoo leen yabal, ñoom seen parti politique ñoo leen yabal. Décision yi ñu fay jël, ñoom ñoo koy waxtaanee ak ñeneen, mais proposition bi kii ñëw di teewal commission bi, di teewal waa PASTEF, la mu fay proposer, ñoom ñoo koy waxtaanee seen biir bureau politique. Te d'accord ñu ci ñu dindi ko.
Absolument.
Pour won la ni boo nekkee ci opposition bi da nga naan nangam baaxul, mais boo nekkee au pouvoir da nga naan baax na, ndax moom ngay mën a dumaa sa ay adversaire.
Wallaay, politique yi.
Yooyu nag il faut askan wi ràññetle ko.
Absolument, je suis d'avis.
Ba xam ni du Ousmane Sonko toog ci biir këram wala bureau di def live daan ni justice nii la doxee, nangam sangam moo tax justice bon. Déedéet, la justice a été bien avant Ousmane Sonko ci kaw suuf si nekk fi di dox ba bi nga xamante ni si moom ñëw na te dina fi jógee, justice bi kon ne di fi nekk.
D'accord.
Li ñu xam nag ñun ci way gëm yi mooy alaysallahu bi ahkamil hakimin, ëttu attekaayu Yàlla rek a màgg, moom rek a jub.
Kon moom léegi.
Macha Allah, dinañ ñëwaat, yow jëlal note rek.
Non, Xam nga position. Ki jël position moom la engagé. Man position bi nga xamante ni moom laay jël, man moo ma concerné. Moom bi mu jël moom la concerné ak way jege ñaaleem ak ñi ak ñi ànd ci wàllu politique.
Très bien. Dañuy ñëw ci Sidaat.
Bu dee en tant que journaliste, am na ci lu may ànd ak moom, am na ci lu ma dul ànd ak moom, ndax dafa fekk gis-gis boobu doon loo xam ni dama koy faral di wax lu baree baree bari.
Très bien. Oui, Diagne, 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 Diagne.
Am na ñoo xam ne dañ ko.
Waaw, d'accord, Diagne, il faut ngeen am habitude di jël note. Après bon, boo leen ñëwee mën a développer. Ñu ngi am mbégte également dalal fii Abdou Kane. Xam naa daañu ñëwaat moom ci moom léegi. Je rappelle qu'il est ingénieur en génie civil et conseiller municipal, porte-parole également adjoint du parti Les Serviteurs de Pape Djibril Fall. Alors Sidaati, APR instant bi ñoom ñoo nekk di jubilé ak ton frère Mame Mbaye Niang ci rabat d'arrêt bi nga xam ne gañewaat na ko encore une fois face à Ousmane Sonko. Jàngale ci wàllu et surtout la réaction du premier ministre, disons, par rapport ak justice.
Loolu dinaa ñëw ci rabat d'arrêt bi tuuti rek laa ciy wax. Je pense que rabat d'arrêt bi waruloon, parce que Ousmane Sonko devait s'attendre à cette décision de justice, parce que ci jëlbéen ba, mon frère l'a dit, nit ku ñu convoqué nga war a indi ay preuves, ñëw comparaître, tu l'as pas fait, justice jox kee dëgg, nga toogaat ba heure bii nii, ah, ngeen indi rabat d'arrêt. Justice fu mu taxaw foofu la taxaw, moo tax amul benn changement. Je pense que c'est une stratégie pour indi beneen procès, man d'après lu ma gis, pour mun a attaquer at beneen procès.
Ah, moom nëbbu ko, wax na ko kay.
Voilà, donc loolu.
Rappelé na ko léegi, bëgg nañu ubbiwaat procès
te te loolu Mohamed, je pense que réew mi fu mu toll. Réew mi fu mu toll actuellement, Avec ce nouveau régime.
Soxlaatuñu loolu.
Soxlaatuñu loolu.
Ak lu ñu jot.
Soxlawu ko. Mais
Waa Diagne, waa Diagne, bàyyi ko nag mu développé sa sànq daggu la nag. Mais il faut le laisser terminer.
Mais ki mu métti kooku soxla na ko.
Xam nga.
Yow ko méttiwu la doo buñ ko.
Xam naa la.
Waaw, d'accord,
xamante ne yow tu es dans tes œuvres, xam naa la, xamante nañ dama ne. Réew mi fu mu toll nii, je pense que soxla nañ yeneen yu dul ubbiyaat yeneen.
Peut-être.